Nuyuwaat naa leen, di leen jox seen wàccuwaay, seeni rubrique bi ngeen taamu di Ndogu Askan Wi. Ndogu Askan Wi nag, comme ni ngeen ko xamee, ay saay su ne day daal di dem ci gox goxaan yi, di jël ñi nga xam ne ñooy dox ci wàllum social, di dox ay ndogu doomu aadama yi, jaamu Yàlla yi, te duñ ci xaar dara. Tey nag Mouhamed, ñu ngi waat Benn Tali. Benn Tali nag, ki fi xewle kenn la ci Serigne Modou Kara Mbacké, di taalibeem, waaye itam di nekk koo xam ne jege na ko, bokk na ci taalibe yi ko gën a jege, di Aba Kara. Aba nag moom moo woote li nga xam ne moom moo di ndogu social bu rëy bi. Te gis ngeen sama ginnaaw préparatif yi, gars yi ñoo ngi ci. Mouhamed, dañuy daal di woo Aba, waxtaan ak moom lu waral initiative bi, waxtaan ak tamit quelque ci ay njoñom ñi nga xam ne nag ñëw nañ fii ci Benn Tali.
Waaw, initiative bi moom, mën naa ne ñun dañoo nekk nit yoo xamante ne lépp dañoo mos a social nag, te social nekkul loo xamante ne tey fii lay jógee, fii si xol doo ko dem. Social boobu la ñu Yàlla natoo ñun ñi di bég, ñi di kontaan, loolu rek lañ ci sàkku, mais du dara. Du benn politicien bu fi teg tànkam mu leer, barke Serigne Saliou.
Say moyen bopp nga koy def?
Non, ak moyen gars yi nga gis, Baye Fall yi nga gis, café géeg yii nii, ñii nga gis nii ñëpp ñoo ñawal seen bopp, mais ñoom dañoo sentir xëy na tamit li ma leen won la moo tax amaana mu demee nii. Waaw, mais noonu la demee.
Depuis kañ nga ko commencé def?
Waaw, bii mooy septième édition nag. Septième édition, waaw.
Chaque jour nii lay réussir.
Waaw, mais sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, chaque jour rek ñaan gi rek mooy chaque jour dañu naan waaw, déwén bii di ñëw Yàlla dàq ren, te chaque jour noonu la demee nag. Waaw, te lii boo fi ñëwoon daaw gis fi ren, di nga xam ne Sëñ Tuubaa amul morom. Waaw, di nga xam ne Sëñ Tuubaa amul morom quoi.
Waaye initiative bi moom ñu ngi koy rafetlu, wax dëgg fa neex Yàlla. Aba Kara moom suñu góor la, ñoo juddandoo, ñoo yorandoo, ñoo màggandoo ci koñ bii nii. Mu baax moom, bëgg ñu ba bëgg a dee, macha Allah. Lépp lu muy def nag day ñëw waxtaan ak ñun, wane ne ñun ak moom, moom temps booy la woon ba tey. Waaw, lii mu def nag duñ ne gulet, ndax bu fekkoon tey rek la ko def mu neex, mais yàgg na koo def.
Ah, yokkute rek lañ koy ñaanal. Yaakaar naa ne moom ku ànd ak Cheikh Modou Kara moom doo tiit dara, doo ragal dara. Waaw, yokkute rek lañ koy ñaanal.
Suñu diggante ñun ak ñoom du ay relation. Ñun sëñ bi lu mu ñu gën a sori sax ñu koy gën a dund. Sëñ bi lu mu ñu gën a sori ñun ñu koy gën a dund. Ñun loolu mooy ndam si ñun, te loolu mooy mbégte si ñun. Ñun sëñ bi ñun sàkkuñu sax si di ko jege. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké sàkkuñu sax si di ko jege.
Dajale baam sa xéwalu bopp, génnee ko sa poos, teralee ko nit ñi, loolu mooy def lu baax. Parce que ku wax sahru Ramadan rek wax solidarité, wax weer woo xam dimbalante. Même asaka sax ci la mag ñi daan taamu ñu ko ciy génne, ndax nit bu wooree ba ngoon war na mën a am xéewal gu mu tàbbal ci gémmiñam. Sénégal nag miin nañ solidarité bi, rawatina Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yar ñu ci, moom mu wane ko tey, du nu mën lu dul ñëw jàppale ko en tant que mbokk taalibe.
Mais Khadim Sène, mais yëngal bi nga yëngal léegi ci café gi, dafa mel ni mënoo ci séer rek, ca café gi nga gën a mën.
Waaw, mais xam nga lii nag da di suñu yëf, da di suñu yëf. Waaw, te nit ki li nga moom moom ndeysaan buñ la ci woowee rek day daal di neex. Waaw, ndax lii moom ñun moom la ñuy dundal, safa imin kuli daa ñun café gi. Waaw, mooy loolu, mooy suñu wéttal.
Waaw, vraiment xewal yi yaatu na, social la, neex na, ndogu yi ah mat le ni Issa Laye boo xoolee xam ne fanaanul, macha Allah. Ah Omar, xam nga Yàlla na ko Yàlla fulal ba mu dem bay jox ay junni junni nit ñuy xewalu ci weeru koor, waaw, ci barki Sëñ Touba.
Voilà, li leen leen indiloon tey seen émission préférée di Ndogu Askan Wi fii ci Benn Tali ak ki nga xam ne moom moo di Abakara. Gis nga ndogu yu yànj yi nga xam ne def na ko, waaye itamit gis nga ay invité yi nga xam ne nag ñëw nañu ndogoog moom. Gis nañ fi ñoom Ndiogo Afia ak ki nga xam ne nag moom moo di Khadim Sène di Bili ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne mënuñu lim ñëpp. Gis ngeen ne nag li nga xam ne moom moo di initiative bu nice bi, wax na ko ci biir waxam, septième année la daal di nekk, muy lu nice. Di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci beneen numéro Ndogu Askan Wi. Merci beaucoup, à la prochaine, bye.